Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf bokk internet yu Impro. Ñu ngi fii tey ci Pikine seet si nag, c'est un quelqu'un koo xam ne mën naa ne ku Pikine di bàyyi xel la, muy Mor Talla. Ñu xam ko bu baax ci Mor Talla, du nu ngaaka mu wuyoo tur wi nag, parce que xam na ni moom du ngaaka. Muy nit ku baax nag, nit koo xam ne lépp lu Pikine nekk rek di nga ko ci seen pendant jour bi ba pare. Muy am détermination bu rëy ci Pikine nag, tàmbalee ko ci AS Pikine, tàmbalee ko ci mburu Pikine yëpp nag, ah kenn ku ne mu seq ak yow teraanga ba ci politiciens yi. Ñu gis combat Ama Baldé bi le 5 bi passé, mu doon ku jege Ama Baldé. Avant combat bi ngeen gis vidéo yi, mook Ama Baldé ñooy ànd. Ci jour combat bi ñu gis taxawaay bi mu taxaw buntu kër Ama Baldé ba ci biir kër gi. Nga gis après combat nag, après nag foo ñu seet siwaat ko nag, laaj ko coono yi, ah lan la dund ci biir combat bi. Mais li ci jiitu daal mooy ñu ngi fii ci Pikine ci Talzi Création. Talzi di sunu frère boo xam ne tailleur la, nekk Pikine Ecotaf, nit ku baax, ku mën a ñaw, koo xam ne di ngeen di gis may sol ay deux pièces yu rafet yoo xam ne moom moo koy ñaw. Nee naa ko Talzi, li tax ma bëgg ko mooy du sàcc pièce, du tàddeel ñaw. Wala waxee dimanche, samedi mën ngaa sangu. Téeri bari nañ, mais fi mu mënee téeri mooy du sàcc pièce, du tàddeel ñaw. Bu la waxee dimanche moom, samedi sangul, jëli sa ñaw te xam ne di nga jot sa ñaw. Deux pièces yu ngeen gis mu parfait di ma ko sol yëpp, du kenn, Talzi Création la. Yàlla ko Yàlla sàmm te lafal ko cat. Xale baa nga Pikine Ecotaf. Mais Mor Talla, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Dakar Buzz, di nuyu Impro, di nuyu suñu grand Médoune mi nga xamante ni mooy denc suñu sœur.
Moo leen téyel Jamil quoi.
Moo ñu téye suñu sœur. Di leen ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel. Di ñaanal sa cadreur bi nga xam Seydou bi nga xamante ni maa ngi koy xaar ñu jour combat, maa ngi leen gis ci balcon bi ngeen taxaw taxawaay bu yàgg. Di nuyu ki nga xamante ni suñu frère la aussi, ñu ñëw ci bërëbam bi nga xamante ni dañ ko ciy ñaanal Yàlla defal ci barke, muy Talzo Création. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ni koo xamante ni bu la nee ñaw bi lundi moom, wax nga ko léegi léegi.
Samedi bu la xëy lundi kay, samedi mën ngaa.
Samedi mën ngaa sangu, te boo ñëwee xam ne li des ci tissu bi sax da ngay dugal ci mbuus mi. Yàlla na Yàlla def bërëb bi gën a yaatu. Parce que jeune la boo xamante ni mi ngi dëkk fii ci Pikine Icotaf. Man de wax dëgg Yàlla, lépp lu may sol moo ma koy ñawal.
En face cinéma Awa. Adresse bi day leer.
Waaw, en face cinéma Awa. En face siège u kii, siège u docteur Daouda Ndiaye.
Waxal la neex, tal sama xarit la, ma dina wax loo neex. Loolu maa koy may.
Dañ ko koy ñaanal daal, bërëb bi dem ba nekk bërëb bi ay dem bay ñawal.
Complexe yu bari.
Complexe yu bari, dem bay ñawal kilifa yi nekk ci àdduna bi yëpp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax daal.
D'accord, Mor Talla, avant combat bi. Combat bi jàpp nañ ko plus de 5 ans. Muy avorté, corona dox ci diggante bi. Détails yi dox, ay blessures dox ci diggante bi. Avant combat bi, nan ngeen doon dundee ak renvoi combat yi?
Waaw, di nuyuwaat comme ni ñu koy waxee rek, di nuyu Sénégal gépp, ah. Di nuyu Sénégal gépp, di baalu àq tamit Sénégal gépp, ah. Di nuyu ñu nekk ci diaspora bi, parce que ñooñ sax ñooy ëpp pression ci genre événement yi nii, di leen masawu. Comme ni ñu koy waxee nag, avant ñuy tàmbali dañuy gërëm ñi nga xamante ni mooy Sénégal, di féliciter aussi Modou Lo, parce que làmb nag, comme ni ñu koy waxee, jogante la boo xamante ni avant ñu ciy dem, ku ci nekk li nekk sa dënn mooy ndam, da nga koy doxee, di ko jëfee, di ko waxee, te lépp looy wax di ci dem ci comme engagement, doo gis leen lu dul ndam. Te loolu lañ àndeek Ama, noonu lañ ci doon préparé woo, noonu lañ gëmee ne woon tamit dañuy am ndam. Mais comme tey jii nii, luñ naan bu ñuy dugg ci géew gi, ñaari ndam mooy dugg, mais bu ñuy génn benn ndam may génn, te Yàlla moo koy maye, te Yàlla may na ko Modou Lo. Ñu ngi koy félicité, di félicité waa Parcelles, di encouragé Ama Baldé, di encouragé waa Pikine, di wax ne metti na lool nag, mais comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, luñ naan ñun ñëpp ku ci nekk da ngay dem uti ji, dem ci say mbokk, mais après Yàlla moo yor dernier mot bi, te moom mooy décider, moom mooy xool rek. Ñun mayuñu suñ bopp, Yàllaay xool lu ko neex mu def. Jël na ndam li jox na ko Modou Lo, ñu ngi koy félicité. Ama yoonam li des yaatu na, ndax bii mooy premier combat royalam, di premier combat boo xamante ni mi ngi nekk combat boo xamante ni mooy combat wu, non, pas couronne de roi des arènes sax, grand combat am, maanaam ci carrière am. Combat mu ngi ciy doog am combat bu mag quoi.
bu ci door am combat bu
Waaw, cour des grands boobu mu ngi ciy doog a bëre moom Ama, parce que boo xoolee bi muy nekk ci kalaaf bi di bëre Tapha Tine boobu noonu, boo xoolee boo nekkee ci couronne, ci quatre grands yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji, yow doo bëre kalaaf boobu noonu. Tapha Tine ba mu koy daan ci kalaaf la nekk. Kon bii mooy suñ première sortie ci grand combat. Yàlla nag xañ nañu ko, mais dañ koy sante Yàlla, parce que tey moom mii nekk roi des arènes, boo xoolee dañ ko Balla Gaye da koo daan, Ñu toogaat mu ñëw bëre ak Eumeu Sène, Yàlla defal ko ci roi des arènes. Kon tey jii nii parcours boobu noonu ay leçon d'étude la. Te ñun ñii yaakaar naa ne tey jii nii képp ku bokk ci Ama Baldé, moo xam staff, moo xam kii nii, am nañ jàngat boo xamante ne am nañ liggéey bu ñu war a tàmbali nag à partir de tey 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 tey.
D'accord, foofu di féliciter tam Modou Lo, le roi des arènes. Modou Lo, c'est un grand champion, ndaanaan nga, wane waat nga say preuve ci làmb, wane nga ni ba tey yaa ngi ci biir làmb. Mais Ama Baldé, du ma ko encourager, dama koy féliciter. Xam nga tax ma koy féliciter? Dafa wane un grandeur. Bis bu toll noonu nga ñàkk ko, am grandeur bu toll ni fekki sa adversaire, féliciter ko, encourager ko. Kon dama koy féliciter parce que tey am na ñu mu doon duñ def loolu. Kon Ama Baldé, maa ngi lay féliciter, la wax ne lu bari nga sa kanam, ñàkk ko dara ci làmb, xale nga te gis nga Pikine la def, gis nga engagement yi am ci yow. Kon takkal sa ngemb, xool li la manqué nga nekkaat ci, te xam ni lu bari mi ngi sa kanam. Pikine tey leen la gën a bëgg, réew mi tey leen la gën a bëgg. Modou Lo, roi des arènes nag, wane ci na boppam ci ndaanaan, ci pas-pas, ci mën a bëre, ci détermination, ci wane ne maa ngi ci làmb ba tey. Modou Lo moom moo ub ndaanaan yi, ci moom la ndaanaan wàññeekoo. Ñi ngi daal xam ne daal ndam li génn réew mi, diggante Parcelles, Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te jeex na. Nanu dëgg ma leneen ni bis te xam ni Modou Lo Ama wane leen exemple boo xam ne na ci supporter yi jàngee, te xam ne làmb day boole mais du taxale. Mais Mortala, ñu gis ci biir préparation combat bi kër Ama Baldé ni mu meloon ci wàllu engagement, Pikine yëpp génn tey, amoon yaakaar ne tey ñoom ñooy jël couronne roi des arènes bi tey, far Yàlla ñëw ak dogalam tey. Bi loolu amee tey, yow en tant que Mortala, yow est-ce que am nga betteel wala amoo mbetteel?
Dama ne alhamdulilah rabbil alamin. Lu tax ma ne alhamdulilah rabbil alamin mooy tey jii dama xam ne Yàlla may ndam, te préparation bi yàgg na. Te Ama Baldé, comme ni ñu koy waxee, wax nga ko ci biir wax, combat bi 5 ans lañ toog bëriwul, du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Tey jii nii ci côté Ama sax la combat bi gën a méttee. Mooy boo déggee mooy gën a métti, mooy gaañu na ci diggante bi ba mu bëree Papa Sow la gëj a bëre. Financièrement mu dem ba nga xamante ni xam nga lépp lu ñu ko joxoon dundee na ko, parce que mooy seen mooy moo yor seen mooy soutien de famille bi. Leneen lu ci nag mooy koo xamante ni aussi kenn ci 5 ans kenn dégg ko mu onk.
Moo tax daa mel ne gàllaaju Modou Lo yi bàyyeegu la.
Non, du loolu, dama tooy, boo déggee ma ne dama tooy.
Xanaa Serigne Cissé moo la jàpp ba léegi wala ma si la?
Non, xam naa ni xam nga rek gëj a nelaw bi, parce que combat boo xoolee 15 jours yi mujj yi amuñu ci temps de récupération boo xamante ni jaar na yoon. Mais comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, dañuy sante lépp Yàlla, di wax ne làmb ji, comme ni ñu koy waxee, ni ñu ko ñëpp gisee, ah, préparé wu nañ ko comme ni ñu war a préparé. Ama nekk ci ay entraînement am, te Ama ci biir 5 ans dafa am lu gars yi war a bàyyi xel, mooy Ama dafa amee blessure boo xamante ni tey jii da ko doon fajaale. Est-ce que comprendre nga? Faj na ko nag ba ñu naan tane na, tane na ba mu leer na ko war na mën a bëre ji. Te dafa am baat bu am importance boo wax sànq ne grandeur bi nga xam ne wane na ko ci bi làmb ji jeexee. Am Ama làmb ji moo wax la leen tey, Ama moo tax làmb ji am.
Waaw, loolu moom xam naa ci loolu, parce que gis naa sax benn instant coow am ci géew bi, Ama di calmer.
Ma ne la làmb ji lu tax tey Ama ak Modou Lo bëre ba Modou Lo am ndam, Ama la ci Ama la dépendre. Xam nga lu tax ma ne ci dépendre? Ba muy dugg si gis nañ nu mu demee, ba muy Ama di dugg si ci làmb ji gis nañ nu mu demee ci biir làmb ji.
Nan la demee?
Nu mu demee mooy tey jii ne Ama ñëw na bëgg a dugg. Dëgg la, am na làmb parfois ñu may la 20 personnes, mais gars yi parfois ñu nekk ci bunt bi war nañ mën a tolérer cinq personnes yu àndaat ak moom, parce que loolu du dara. Làmb da nga daan gis koo xam ne day ñëw di bëri si ànd ak maximum 40 personnes. Mais léegi comme dafa am organisation, te dëgg la, bépp organisation tamit day am ay normes, mais normes yi gis nga tolérance ci lépp la am. Juge sax bu dee àtte, ah, dina xam ne kii moo tooñ, nekk coupable, mu ne ko kat waroon naa laa tëj 4 at, mais ci tolérance dinaa la tëj 2 at, nga góorgóorlu bu beneen yoonee. Xam nga joxe un bon exemple, parce que CNG loolu nañ ciy xalaat, surtout combat royal. Tey jii ni nga war a ànd ak ñi nga xamante ni yaakaar nga ne tey jii ni war nañ la mën a gunge ci làmb ji, te buñ la gungee encadrement bi dina gën a am solo. Mais tey jii ni bunt bi daj nañ fay coono yoo xamante ni metti na, mais alhamdulilah dugg nañ ci làmb ji. Am na yeneen ak yeneen yi fa xew yu bëri.
Yan la?
Lu dul jeex. Lu dul
Ak gis jël naa ci kenn ci booy mu ne ma même Ama bu muy dugg jafe-jafe dafa am ba sarax yëpp, saraxam yi dafa tasaaroo.
Yu bëri dafa tasaaroo, yu bëri duggul ci làmb ji.
Ama jàpp ni dañ leen boobu di nga jàpp ne xeex bi dafa bari wala lan?
Non, comme ni ñu koy waxee, àdduna toll nañ foo xam ne lu waay def boppam. Parce que àdduna, comme ni ñu koy waxee, asamaan sii nii kenn xamul ban tibo ko yor, te pourtant suñ borom mooy borom bët bu rëy bi. Tey jii nii lépp lu fa mënti xew, duñ ci wax lu ñagas luy ñaawal victoire jàmbur. Gis nga gentleman, gars yi dañ koy wax, mais xam nga lan mooy gentleman? Mooy li Ama def. Gentleman mooy ñëw na, bëre na, Modou Lo daan na ko, mu ne ko grand félicitation, Yàlla na la ndam li jig. Modou Lo dee ko lu mu koy dee loolu noonu, ku koy dem demal nga laaj ko Ama. Mais tey jii nii, comme niñ koy waxee, bëri na lu fa xew loo xamante ni làmb ji mënoon na fa yàqoo. Ci présentation bi rek làmb ji mënoon na fa yàqoo.
Ci kat ci naka?
Ci côté yëpp.
Parce que gis nañ benn instant Modou Lo jël béjjën dóor ko Ama Baldé.
Dóor ko Ama Baldé, ki nekkoon ci ginnaaw Ama Baldé la ko dóor.
La ko dóor.
Waaw, mais loolu noonu sax garaaw, loolu ci làmb la bokk.
Leneen lan moo fa xewaat loo xam ne jàpp ngeen ne yéen bokkul ci?
Xam nga image, l'image ça parle. Tey jii caméra yi ñu tiim nii, li nekk ci ginnaaw ñoom ñoo koy gis. Mais suñu demee ba nit ñi toog seetlu ko, dinañ gis action après.
Parce que Mor Talla, man dama ciy jaar ci digg bi parce que dama gis ay vidéo yu bëri yu fuité, ñu gis un mbër mu mag, un très grand champion, bëre ba bàyyi bëre, te ñu gis ni da ngeen a jàppale dafa am lu mu doon sànni Ama Baldé ci ginnaawam.
Waaw, Tafa Gueye la moom. De un, dañ ko tuddee làmb ji. Yow da nga war a nekk responsable. De un sax, yow fi nga taxaw sax ci yoon présentation boo fay taxaw ñu tuddee la bis, yow tu dois être au milieu. Da nga war a ñëw taxaw ci digg bi, ñi lay séq séq la. Loolu lépp ci organisation la bokk. Parce que tamit ay xale lañ, mais ay xale yi nekk ci ay mbirum football lañ ak làmb, xam nan lañ war a organiser. Yow de un, tafu nga côté droite, am nga ci plein droit ndax loolu dal sa xel.
Tafu côté Modou Lo quoi.
Ka tafu côté Modou Lo, am nga ci plein droit, mais de deux, nga yor benn objet sànni ko mu traversé Ama, loolu image bu ñaaw la. Même bu doon Kleenex nga yor sax, ñaq fomp ci ak moom nu mu xamee làmb, da ko war a def ci poosam. Xam nga xel dafa ñaaw. Moom nga sànni mu jéggi. Xam nga Sénégal nag dañu toll ba léegi waxee fi dafa metti. Tey su ma waxee woon neneen, ñenn ñi ne noo booy dañu kii waxee neneen, mais dinañ ko wax ci yar ak teggin ne ko mag mag su la Yàlla dimbalee nga jaar ci affaire bi, maanaam nga nekk mbër ba bàyyi, nga dem ba gis tey jii nii yow 90 bi ngay bëre Ama juddoogul boobu, Ama juddoogul. Yow bi ngay nekk di biire boobu Ama juddoogul, boobu xamuñu woon ne ku tudd Amadou Balde dina am. Mu dem ba Yàlla dimbali ko nga am, mu am bis boo xam ne yow lañ ko tuddee, yow war nga cee mën a xool nu bis bi rafetee nga def ko. Mais moo wax la père, ñu ngi lay bëgg a tudd ci lu baree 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 bare. Xoolaatal sa taxawaay. Suñ demee ba Gris Bordeaux di la ragal, xoolaatal sa taxawaay. Buñ demee ba tey jii ni biir Fass nga waroon fa nekk quelqu'un koo xam ne monument lañ la fay defaral, defaral guñ la ko, xoolaatal sa taxawaay. Buñ demee ba tey jii nii bul dër bi amee ñen ñi naan pion la, nañ ko moytu, xoolaatal sa taxawaay. Loolu rek lañ lay conseillé. Ku neex ñëpp nag nekk naafeq, te yaa ngi bëgg a neex ñëpp. Bu Balla Gaye di bëri nga bëgg a dem préparer ko, te mu war a am dans l'avenir ñu mu war a bëree Fass. Parce que bu ñu waxee nga ne non, Aziz Ndiaye nii ak naa nii ak naa, gars yi nañ bàyyi tais-toi bu ñuy dund ak ñoom Wave, Orange Money, loolu ndaanaan moomul lool. Gis nga àdduna Yàllaa ko moom, te ku dund ba sax sikkim boo ko gëmee war nga cee mën a dund ba dee. Na gars yi di gore, parce que luñ naan xaalis mu ngi commencé yàq dignité yi, mu ngi commencé yàq jikko yi. Te Aziz Ndiaye du ko may ba may ko kër. Exemple rek laay waxee, waxuma grand bi sax da koy def, mais dama ne tey bu ko doon jàppale, du ko jàppale ba jàppale ko ba may ko kër, wala du ko jàppale ba may ko oto, ndax am na ay rakkam yoo xamante ni ñoo ko gën a soxla lool. Ñoom Khalil ñi dem États-Unis, ñoom Badou mi, ñoom Sora, ñoom tey jii ñoo gën a solo. Te Aziz grand boobu du ngaaka, bu demee bay jàppale ay frère am lay jàppale. Boo déggee may joxe exemple di tudd turam nag, nekkul ne dama ne moom moo def, mais dama ne gars yi nañ gëm Yàlla, xam ne affaire bi du luñ lay jox pour nga def sa poos. Nit ki li nga war a am boo ko gëmee, suñu borom dala koy defal par force, mais ak mu ànd ak ngor ak sincérité, parce que suba du añ du reer, mais lu mat a sóor la.
Mor Talla, mu mel ne làmb ji laxasoo dafa bari, parce que dama gis ñenn ci waa Pikine après làmb ji ñu guux lu bari, kenn ku nekk boo xoolee xar kanamam mi ngi sens si ka dafa am lu ko naqari.
Waaw, xam nga lu tax mu ñuy am lu ñuy naqari mooy tey jii ñun jeunesse Pikine, banlieue bi gën a rëy en Afrique de l'Ouest la, dañuy war di bàyyi xel, di ñu toloore tuuti. Xam nga lu tax ñu ñuy toloore nii? Tey Ama génnee keroog Fadal, képp kuy journaliste yaa nga fa, kenn mësu koo gis ci làmb. Bu dee dëgg rek a tax ñuy wax, mais tey jii nii kooku ku ñu war a jàppale la. Kooku bu dikkee sax, au contraire, avant muy génn këram, kooku service d'ordre dañoo war a ñëw encadrer ko, dugal ko ci jàmm, yóbbu ko ba cumbukaayam, ne ko: "Monsieur Ama Baldé, ndax fii baax na?" Mu ne waaw, ñu ne ko dalal ak jàmm, parce que affaire bi du guerre. Gis nga gars yi bu ñu sumee seen tenue yi, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Te àdduna, comme ni ñu koy waxee saa su ne, bu mbooloo toppee sa ginnaaw, dafa am nu ñu war a comporter ak leader bi. Parce que gis nga violence lu koy indi mooy maanaam leader bi am na loo koy teg rek, public bi topp ci ginnaawam noonu la ñuy comporté woon ni da ngeen ko bëgg a néewal doole.
Mais Ama ak ay jàmbaar, Baye Fall bi, barki sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou bi ñu bokk ma ak yow, lépp lu nit di am ci àdduna di nga ko am. Yàlla nañ Yàlla may fan wu gudd ak tal ak fekkee. Gor nga, Baye Fall nga, ku bëgg say nit nga, te nekk leader yombul. Nekk nga leader, jiite njabootu kanaara gi, ñii dañuy jàdd gauche, ñi jàdd droite, te ñëpp da nga la ñuy boole dajalewaat la ñu dugg ci benn ligne bi. Yàlla na la Yàlla suturaal te defal la jàmm. Li may wax ni sama biir xol laa ko jëlee.
D'accord.
Xaaral, man du ma waxantu. Man nekkuma ci waxantu, du ma waxal nit lu nekkul ci moom. Mais man Ama Baldé mën naa wax ne làmb ji ak Sénégal gii ñu ne moo fi gën xol. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou, na ko gars yi jàppale te jóge ci détails yi ñu nekk. Jàmbaar la de, te jàmbaar day bëgg jàmbaar. Bul ne jàmbaar laa toog sa néeg naan kii jàmbaaram du ma ko ko nangul. Jàmbaar la, dem na daan nañ ko nag, mu jóg ci dignité. Félicité ko. Bu doon keneen la, day yàq làmb ji. Mënoon nañ fa génn heure bii ñu ne tey ñaata moo fa ne. Mais alhamdulilah rabbil alamin ba ñëpp ñibbi nañ ci jàmm. Waa Parcelles ñibbi nañ ci jàmm, Modou Lo ñibbi na ci jàmm, Ama ñibbi si na ci jàmm. Massaw waa Pikine, baalu leen àq.
D'accord. Mor Talla, ci biir bëre bi lan nga jàpp ne Ama Baldé moom la def lu mu warta woon def ba tax mu ñàkk combat bi?
Xam nga Ama, comme ni ma koy waxee yéen, Ama kenn du leen ko wax. Ama tey lenn rek la gëmoon, mooy ndam. Mooy ñëw na confiant, gëm ne war na mën a daan Modou Lo vite fait dem yoonam. Mais Modou Lo tamit, comme ni ñu koy waxee, ndaanaanu làmb la, dañ ko koy nangul. Gis nañ nu bëre bi demee tey jii ni Ama sax xëy na am na fu mu Modou Lo sukkee pour maanaam pour mën a yokk ci yaramam. Foofu noonu boo xoolee combat am ak Papa Sow, action boobu am na fa. Ama ci action boobu la ko daanee. Mais comme ni ñu koy waxee, xëy na mooy li may wax. Boo waree daanu cuune ngay doon. Ba pare Ama toog 5 ans amul compétition. Repère. Ba pare mu nekk ci blessure boo xamante ni bi mu wéree ak bi muy bëre matul 2 mois, te loolu noonu wér bi du suudewu. Xaw ma ndax dégg nga fu may waxee.
Xam naa ba ci avant combat bi jot nañ dégg ay rumeur Ama dafa am problème mu ndigg. Loolu dégg nañ ko, xaw ma dëgg la am dëgg la du dëgg. Yow mi ko jege peut-être di nga ci indee leeral. Est-ce que Ama teguñu ko pression boo tax pression bi méttiwul ba tax mu bëri te parewul?
Déggoo, du affaire teg pression ko parewul, ndax Ama magum jëmm la, am staff. Tey Jules Balde yaakaar naa ni ci làmb tollu fi tey jii ni Ama dëgg la. Ama ñëpp xam na ni tey jii ni bu doon 100 %, bu doon 100 % la, waxatuñu waxu làmb ji. Mais tey jii ni làmb day toll foo xamante ni même bu dee sax, parce que tey jii ni joueur sax day am blessure, ñu mu sooxaale ko ñëw jouer match bi. Mais comme niñ koy waxee.
Comme làmb capital.
Victoire jàmbur bi, duñ mën a dugg ci yenn détails yi. Modou Lo ndam li Yàlla na ko jig. Li des ci Ama yoonam dafa des lu baree baree bari. Yàlla na ko Yàlla jàppale mu ànd ak wér, ànd ak wér ba mën a demaat entraînement ba nekkaat au top. Mais ñun comme niñ koy waxee, am na yoo xam ne waxtaanu biir néeg la. Yàlla ñu Yàlla suturaal bañ mën koo def ci jàmm ba mën a def raxas li ñuy raxas, defar li ñuy defar, Ama teguwaat ci yoonam.
D'accord. Après combat bi Ama Baldé, Yàlla def mu am li am ñu dégg ñenn ci ay supporters dem nañ bu kër Boy Niang di fa indi ay coow. Yënga loolu?
Man fi ma dëkk ak Boy Niang, benn mbedd moo dox suñ kër.
Loolu lu am la, loolu amul la?
Ba ma ñëwee ne wax nañ ma ne loolu am na, mais comme niñ koy waxee rek, àdduna amul solo te Pikine dafa ñun ñëpp benn lañ. Man du ma wax lu ma nit di xeebee. Gis nga lu ma war a wax Boy Niang, sama téléphone bii nii su dee am naa numéro am dama koy woo ne ko gaañ nii ak nii la war a demee. Su ma waree wax ak kii nii, man du ma ñëw ci média di wax loo xamante ni amaana ku ma dégg xeeb ma, parce que lu ñu naan tubaab nee na trop de communication tue la communication. Mais àdduna lenn moo ci nekk, mooy tey jii ni ñun waa Pikine nay nite, ñu war a nite nay nite. Bu dee mag ñi dañ fi nekk tamit war di dox dëgg, nañ koy dox te bàyyi seen tappale yi ñu nekkee. Gis nga parfois mag ñi dañuy toog seeni coin yi, soo waxee ñu naan woowu ñu ma ci lii, woowu ñu ma ci laa. Gis nga loo bokk bul xaar ku la ci woo, da ngay ñëw jege si. Ndax tey jii nii bu dee nit ki bu xewlee nga ñëw fa, ah nit mënul am lu dul bisam. Gis nga parfois tamit da dul neex, mais dañ koy wax ah.
Parce que bis bi bisu Ama, bisu Pikine la.
Li bisu Pikine la. Fadal, man xaaruma ku ma ci woo. Keneen ak keneen xaaru warul xaar ku ko ci woo.
Gis naan parcelle mobilisation bi ñu def, ñëpp nekk ci ginnaaw.
Comprendre nga te yii day bëgg di répété wu ay maintes fois biir Pikine, su kii bëree ñu naan nii, nii bëree ñu naan nii. Gars yi nañ dimbali gars yi.
Et puis 100 % nañ koy dëggal. Xam nga Mor Talla, bëgg naa la, bëgg naa la. Nit melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Bëgg su ma bëggee Mor Talla dama koy wane.
Xam nga mooy li may wax, 200 %, 100 %, yooyu yëpp ay moo la. Mais nañ gëm Pikine ci suñu xol. Te boo gënee sa biir Pikine, sa biir xol, tey jii ni bu doomu Pikine bi, maanaam gaynde sax bu dëkk beneen bu picc Pikine doon génn, yow di nga ko gunge.
Mais gars yi toog nañ seen ñu ruq ragal. Lan ngay ragal? Bu dee tey jii nii yow da nga leer na li ngay def, xool nga ci sa digganteeg Yàlla, amul dara loo war a ragal. Boo waree ñëw kër ñoom Ama, da ngay ñëw fel bunt bi ne ko hé, làmb ji léegi li laa bëgg nga doxal ko ci. Loolu la ñuy xaar ci kilifa. Kilifa du xaar ku ko jëli. Kilifa mooy ñëw ne man maay kilifa gi, man maay wax, ngeen déglu ma. Mais parfois, comme niñ koy waxee rek, nit du nax boppam daal, nit du nax boppam.
Ñàkk ñëw boobu dafa mel ne moo indi après booy xaw a mer ba jubali kër booy.
Fadal, xam nga man du ma def lool.
Waaw, non, doo def.
Keneen ak keneen ku am maturité du def lool. Mais àdduna bi dafa am ay xale yoo xamante ni tey jii nii ni ñuy gisee la. Lu tax lii nii deful nii? Lu tax jaarewul nii? Lu tax kii ñëwul ci lii? Lu tax kii deful lii? Dëgg la, Boy Niang am na combat ak Modou Lo. Ama moo njëkk a bëre, moo war a njëkk a bëre, Boy Niang war a jël lool rek. Day am rivalité buy am. Gis nga dëgg, gars yi nañ koy wax. Mais lu gënoon rafet mooy luy nice. Mooy Boy Niang ñu xaaroon benn vidéo mu ne maa ngi souhaité Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man Mor Talla Gueye maa wax, dama ne loolu kese lañ doon xaar ci moom, mooy mu souhaité ne Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Nekkul pour man de, mais pour moom la.
Ak Pikine sax.
Ak waa Pikine. Parce que tamit tey jii nii moom buy bërewaat suba, ñun waa Pikine ñëppay jógaat.
Ñu toppoon, ñu ko toppoon na koy.
Ñu toppoon Ama ñooy jógaat toppaat ko. Eumeu Sène muy bëre dimanche mi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Pourtant am na combat. Ñëw na ci open press bi. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Tapha Tine. Gars yi, comme niñ koy waxee, ku ci nekk sa jë bii nii bi nga amee 40 fan sa biiru yaay lañ bind li nga war a am sa àdduna lépp. Ama bu dee roi war na tegu ci boppam bi, billaahi wallaahi tallaahi dina ci tegu. Mais comme niñ koy waxee, du affaire roi bi mooy solo, mooy solo gi. Solo gi mooy maanaam entre être humain, mooy maanaam ñun ñuy dund te dëkk, ñu xool nu mu gën a rafetee rek ñu def ko. Man Pikine, comme ni ma koy waxee, fu ma neex laay jaar.
Yaa ngi man.
Ragaluma kenn. Te lu ma ci waay woo ma wuyu si la si nag. Maa ngi nii taxaw, Mor Talla Gueye laa tudd. Ragaluma kenn, te lu ma waay woo ma wuyu si la si. Te du ma dox kenn ba nit wax ma dara ma dégg ko naan la dégguma ko. Boo ma waxee la moo tax suñu waree reyante dañuy reyante, mais loolu noonu dama ko dépassé, ndax dama am jaboot, am jabar, war leen dundal. Mais gars yi, àdduna nañ xool nu mu gën a rafetee ñu koy doxalee noonu. Mag ñi dëkk Pikine nañ bàyyi di toog seen ruq yi naan non, du ma wax ci lii, du ma wax ci lee.
Parce que dañu gis combat Ama Baldé bi, gisuñu ci benn magu Pikine, gisuñu ci kenn mbër mu magu Pikine, mbër bu mag boo xam ne bëre nga ba bàyyi bëre. Du kenn koo xam ne gis nañ la ci presse. Ci li ma gis man ci kër Ama Baldé, ku dul mel ni Eumeu Sène lañ fa gis ci ëppal presse bi, gisatuñ fa keneen. Lan mooy problème bi? Te Pikine bari champion.
Falaye Balde jiwu leen loolu. Falaye Balde jiwu leen loolu. Ku ko def, ku ko def, def nga lu dul yoon. Tey jii ni ñoom bu doon dañ ko jàppee, man exemple laa wax, man sama doom bi ma am tey jii nii, bu dee sama xarit am na doom mu leer ma ne ñoo bokkuñ ci li ñuy nekk, bu fi kooku bàyyeekoo, même sama doom bu ma woowul, dinaa def yëfi kilifa, ñëw ne ko kat lii ak lii day maa ngi lay ñaanal, taalal loxo, Yàlla na la Yàlla may ndam. L'image, ça parle.
Président Sa Thiès ci Ama Baldé, lan la def ci moom?
Mais lu mu def ci moom mooy dafa def lu ko war. Moom moo jóge ba géej waaye ñëw ci Ama, te pourtant am nay adversaire Pikine. Ah, am na ñu gënoon jekk ci loolu. Xam nga newuñu par force ngay ñëw ci làmb ji, mais amoon na leneen lu waroon am. Man su ma waxee damaa xam li may wax nii. Li may wax nii waxuma ko pour maanaam di wax pour lu neex nit, damay wax pour maanaam gars yi ni gën a xoolaat doxalin yi. Parce que comme niñ koy wax, ku ci nekk sa destin mu ngi say loxo. Dëgg la, ñu dañ koy wax naan nii ak nii. Pikine ñi fi dajaloo ñoo bokk ay adversaire, kenn werantewul lool. Eumeu Sène day bëre kii, ana Eumeu Sène Tapha Tine lay bëreel, Ama bëre na ak moom, loolu du ci dara. Ba Ama day bëre ak kii, day bëre ak Modou Lo, bëre na ak moom ba pare, Modou Lo daan na ko. Boy Niang moo war a bëre ak moom. Mais loolu noonu, est-ce que gars yi duñ ko jàppee rek sportivement? Ba pare ñoom leader yi ñu xam ne tey jii nii lii kat, comme niñ koy waxee, lu waaye am sa kër ngay yóbbu, sport individuel la, mais nañ bàyyi naan ku nekk sa kër ngay yóbbu. Mbooloo mi topp seen ginnaaw, nañ leen di bàyyi xel. Pikine dafa nekk lu yaatu, mu am ay xale, ay mag, am ñu am maturité. Ñi am ñi nga xamante ne ay xale lañ di demee fukk jeunesse, duñ comprendre man li may comprendre. Ñoom suñ jógee rek dañ naan non, lii affaire défiant la, fekk ne war na mën war du loolu sax, mais ñoom ñooñu lañ war di dimbali, ñooñu ñi nga xam ne comprendre ñu, ñuy ñëw di affiché wu.
Waaw, parce que seen affiche dafa am solo ci biir.
Waaw, seen affiche daa am solo. Tey jii di nga ñëw rek présenté wu kat, ñu xam ne kii na xale, même bu dee sax làmb la, nga xam ne mi ngi fee, nga ne ko champion, maa ngi lay siyaar, ñu xam ne kii ñëw na, nga génnaat taal sa oto dem. Acte de présence dafa am solo.
Mais comme ni ma koy waxee, loolu lépp dañ koy dëxëñ teg nee. Mais mooy lu may wax, Pikinois yi nañ gën a conscient, gën a jàppante. Dafa am benn grand bu dëkk Fass, man sama mag Tafa Samb bi ju sama taawu yaay bokkoon na ci ñi daan jàppale Gris Bordeaux ci côté yëpp. Mais dafa doon wax ne Pikine suñu àndee nekk benn, kenn mënul leen dara. Saa bu ñu divisé woo nag, lu waaye uti da nga koy ñàkk.
Waaw, loolu feeñ ci bis yu mag yi Pikine ñàkk tey. Mais tey defetu Ama Baldé ci biir Pikine dafa mel ni tam dafa indi leneen Pikine boo xam ne gis nañ ay vidéo yu fuité, kenn ku nekk di wax Pikine ay dëmm fi nekk, ay défaillant, kenn ku nekk ni nga koy yëgee tey. Loolu lépp li koy indi mooy ñàkk ànd bi.
Gars yi daal, comme ni ma koy waxee rek, defet moom metti na, mais nañ conscient, nañ conscient tuuti, xam ne ku nekk am nga droit wax, ndax wax dafa garaaw, balu fetal la. Mën na génn 20 ans day des archive lay nekk. Mais nañ xool nu mu gën a rafetee ñu waxee ko dëgg. Gis nga, da nga koy wax mu neex nit, mu naqari ko, te di nga ko wax ci yar ak teggin, parce que tamit nag tolluwaay la, ku ci nekk buy wax rek nañ ko comprendre ci tolluwaayam. Mais gars yi nañ gën a indiwaat rek xel yi, xam ne tey jii nii Ama Baldé dafa wane bon exemple ci làmb ji. Man Mor Talla awma droit erreur, je n'ai pas le droit sur la communication d'avoir une erreur. Xam nga lu tax? Parce que li Ama wone la. Ama dañ koo daan, mu jóg accolade waa ji ne gars yi nañ ñibbi ci jàmm. Déggoo li ma la wax? Ama moo maanaam làmb ji yëpp moo ko coxé ci jàmm.
Waaw, moo woote jàmm.
Lépp moo ko wane ci jàmm.
Làmb ji yegg ci jàmm.
Ci jàmm.
Parce que la majeure partie nag ñu ci ëpp jàppoon nañ ne làmb ji même buy toj ci côté Ama Baldé lay toj.
Déggoo, su ko neexoon làmb ji toj ci moom.
Parce que gis nañ tam ci biir enceinte bi tam ya fa jot a xew, mais yëpp Ama maa ngi gis muy dàq nit.
Ay biteelam sax dañuy téye ay nitam pour maanaam moom mooy jéggiwaat saako. Xoolal Ama ñaata yoon la jéggi saako dem jële ji. Xam nga lan la gëmoon? Xam nga lan la gëmoon? Day daan ak ay jàmbaar. Dafa gëmoon ne day daan, mais nag ndam Yàllaa ko moom te jox na ko Modou Lo. Yàlla na ko Yàlla deneen yeneen ndam yi gën a yaatu. Ama saa buy bëre combat royal lay doon. Déggoo ma de, saa buy bëre combat royal lay doon, incha Allahu rabbi. Jàmbaar, gën a la jàpp, gën a la góorgóorlu, gën a la xam fi ngay teg sa tànk, gën a la xam ne nit ñi bëgg nañ la, yaa ngi ci xolu nit ñi. Man Ama bu xewle woon midi, fajar fa la may fekk. Xam nga lu tax? Parce que sama nit la. Man Ama làmb boolewuñu. Man ànduma ak Ama mbër mi, man Ama laay ànd, nit ki jikko ji, man loolu laay ànd ak Ama. Ama du làmb laa ko toppee, ndax Ama bis bu demee ba bàyyi làmb sax dañuy ànd.
D'accord, boobaak léegi bi ma Yàlla defee mu am defet, gisante ngeen wala déggante ngeen?
Ama gisante nañ, déggante nañ ba tey léegi léegi nii rek ñu ngi déggante téléphone.
Nan la dundee defet bi moom en tant que nit?
Ama boo xoolee statut am, Yàlla jërëjëf la ci def. Yàlla jërëjëf, loolu rek jeexal nay wax.
Moom nan la koy conserver? Tax tam bis bi mu ñàkk, xam naa ni mu mel ci supporteru Pikine yi ak ni mu amee jom, ni mu amee détermination tey ñàkk bis bi ak ni mu amee confiance tey. Man xam naa ne xel ni mën na ne Yàlla jërëjëf, ku gëm Yàlla la, mais au fond mu ngi xalaat tam waa Pikine.
Waaw, mais foofu mu xalaat leen, parce que dafa neex nga Pikine dañoo mérito di am ndam yi nii, dañ ko mérito parce que ni ñuy génnee kenn du ko génnee. Xoolal billet yi nu mu chéré. Fadal, man de sama digganteeg Yàlla laay wax ak sama traay bàmmeel. Man gisuma gis bu weesoo Modou Gueye mi nga xamante ne tey jii nii yëkkati na xaalis jox ko Mbay Fall ne ko jëndalay billet pour nga may ko yenn booy yi. Bu weesoo lu mu jàppale, man gisuma ko may Ama billet. Man Mor Talla gisuma ko may Ama billet. Moo tax xoolal la am stade, kon mën nañ wax ne booy ñoo jëndal seen billet, seen bopp billet dugg stade.
Ñu ci bëri itam jàpp ne Ama Baldé tam li booy doon fësal Sonko namm naa la ak lim xaw a féete ak Ousmane Sonko xeex tax na xeex bi bari côté boobu.
Waaw, comme ni ñu koy waxee, gis nga àdduna dafa toll loo xamante ni tey jii nii gars yi nañ di jàppale nit ki, nit ki mooy Ama, nañ di ko jàppale. Loolu vie privée la.
Et puis ku dem nga droit.
Ku nekk am nga droit far fu la neex, mais comme ni ñu koy waxee rek, Sénégal léegi comme ni ñu koy waxee moo yàqu te ñu war a defaraat. Maam Abdou daan na ko wax ay jamono, mais waxtaan bi mu ngi doog a am solo ci jamono jii ñu nekk. Nañ defar jikko yi ci lu bari. Lu ëpp solo mooy maanaam ku ci nekk am nga droit far fu la neex. Est-ce que comprendre nga? Mais tey jii nii loolu warul dugg ci làmb. Làmb Ama ak Modou Lo ñooy daje. Sport la, ku ci nekk am nga droit far fii. Am nañu far tey jii nii comme niñ koy waxee ci APR faral Ama, am nañu far ci Pastef faral Modou Lo, te loolu àdduna mooy bindoo noonu, àdduna mooy bindoo noonu. Mais comme niñ koy waxee saa su ne rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant gi ñuy sant Yàlla mooy tey jii nii làmb ji commencé na ci bisimilahi rahmaani rahim, jeeg ci alhamdulilahi rabil alamin. Di masawu ñëpp nag, di masawu ñëpp côté Pikine, surtout ma Pikine, Di wax ne mérito ngeen ndam lu rëy, mais jàppal leen ne ale boo gis am na retour. Ama dina fi dugalaat ay ndam yi gën a yaatu lii. Ama toog na 12 ans daanuwul, na gars yi di bàyyi xel ci loolu.
Mu jóge ci bis dëgmalaat bis Gris Bordeaux te yàggul dara ci diggante bi. Nan ngeen waajee boobu? Ndax xam naa ne doo dootul nelaw ci jom, xam naa ko.
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax, gaynde la Ama, gaynde la Ama. Amuñu xel ñaar ci moom, ci maanaam ci ni mu war a doxalee. Te Ama, comme niñ koy waxee saa su ne, mooy li may wax rek, lii ko dal nii, Ama moo nekk mbër ba pare, parce que nekk mbërëm, est-ce que kenn naataam leetu ko? Mais lii moo koy def champion. Xam nga nekk mbër nekk na ko ba pare, mais défaite bi moo koy def champion.
Ni Pikine toll, li fi autorité lépp, Ama Baldé wéet ci combat bi.
Autorité yi de, wax dëgg Yàlla, man mën naa lim ci ñi ma xam ne jàppale nañ Ama. Ndax kuy dee ak sa ku dee sa traay bàmmeel. Abdoulaye Timbo, le maire de la ville, jàppale na Ama Baldé, ñu ngi koy nuyoo passage di ko remercier, waree fam la def na ko. Isaaka Diop jàppale na Ama Baldé, ñu ngi koy remercier, monsieur le maire, le ministre, jërëjëf. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam jàppale na Ama Baldé, ñu ngi koy remercier, jërëjëf. Cheikh Diop, maire Pikine Ouest, jàppale na Ama Baldé, ñu ngi koy remercier, jërëjëf. Mais nag ki gën a tax ñu war ko wax jërëjëf, naan ko merci beaucoup, naan ko li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, mooy Modou Gueye, président AS Pikine, le directeur des impôts et domaines, le maire de Thiaroye Djiddah Kaw. Jàpp bu mu ci jàpp dafa doy waar, parce que ñun xam nañ ci dara quoi. Xam nga jàpp yomb na, mais dafa jàpp ba pare téye. Te pourtant su ko neexoon ne fee laa bokk, na bàyyi gars yi naan Ama ay Sonko la ak yooyu noonu. Gis nga, man dama koy wax fii, gars yi xam ko, Ama du affaire ay Sonko ak yooyu noonu moo ko indi fii mu ne. Affaire Sonko 2 ans, 3 ans la, yàggul. Est-ce que comprendre?
Kon na Ama di fonctionner.
Fekk na Ama di fonctionner, am ak relation ñëpp jàmm. Mais comme ni ma koy waxee, nit ku ci nekk na xool boppam ci maanaam ci boppam. Buñ jël nit ki bu ko diaboliser ci yenn affaire ay détails la. Est-ce que comprendre nga? Maa ngi gis benn journaliste moo gën a diaboliser tey jii ni nit ñi.
Kan la ci?
Lamine Samba. Tey jii ni communication, tey jii yow da nga war a sax defar image, bul xool pour defar pour yàq nit ki naan non APR su Pastef ñooy bëre.
Loolu moom loolu waaw, loolu duñ war.
Loolu Loolu noonu communication, il a mal communiqué. Yow tey jii ni booy bi am na droit takk bracelet. Man bracelet bi, man gisewu ma ko Pastef. Man Mortala laa wax, gisewu ma ko Pastef. Dama ne xam nga nu ma ko gisee? AS Pikine laa ko gisee. Couleur AS Pikine la. Man noonu laa ko gisee. Te Ama bu toogee ma wax ko. Est-ce que boobu ak léegi gisaat ngeen Ama takk bracelet? Nañ waxante dëgg, gars yi nañ bàyyi jàmbur mu firi.
Même bu ko takkee sax, kenn ku ne am nga waa.
Li ma la wax, man dama ne la li gars yi di wax waxuma ko man. Man dama ne bracelet AS Pikine laa gis, man Mortala. Léegi leneen lu ci nekk sama yoon nekk ci. Man vert rouge laa gis. Man vert rouge laa gis bi nga xamante ni comme ni ko suñu benn coach doon waxee, mooy rôle. Le sang est rouge, mais le sang des Pikinois est vert et rouge. Est-ce que loolu impressionné wul Ama? Ama tey jii nii, comme niñ koy waxee, ñii di wax ni waa APR nii, Ama tey couleur yi mu seqoon ak ñenn ñi da kenn daa xam nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Ñoo xamante ni dañ daan xew lay bis war ci fay ay millions pour Ama teew fa, duñ ci fay 100 francs. Ama day ñëw gratuite, ñëw teewal leen. Gars yi nañ jóge ci yooyu. Leçon de morale bu ma la ñuy jox mooy xam nañ li topp ci ginnaawam. Nga xeex Ama pour mu daanu yomb na de, mais yaa ngi mettital li nekk ci ginnaawam. Te bu gars yi di communiquer naan non état ko daan, yaakaar naa état war na tal leneen lu dul làmb. État war na tal tey jii nuñ fexee ba tey jii ni tali yi nekk Pikine baax. État war na fexe tey jii ni xale yi jàng dem am ay bourse. État war na fexe hôpital yi yokk. État war na fexe nu chômage bi yokk, nu chômage bi wàññeekoo. État war na fekk Ama mu taxaw, mu ñëw ne ko tey dama laa bëgg a jàppale ci ay xëyu ndaw, tey dama la bëgg a jox 1000 emplois, nga jox ko ci jeunes yi topp sa ginnaaw. Un bon état noonu lay comporté woo. Mais un état, yaakaar naa ni warul am jotu làmb. Sport individuel la. Ana làmb ji jeexul, ku nekk ñibbiwul këram ci jàmm. Léegi fan lañ ciy tuddee état? Modou Lo ak Ama rek lañ ciy wax di.
Jërëjëf, muy waxtaan wi Cheikh ak Mor Talla. Ngeen gis ci waxtaan wi liñ ci jàngat bari na. Laal nañ ci point yu bari, laal nañ avant combat bi, laal ci biir combat bi, bi Ama di dugg, jafe-jafe yi fa am lépp développé na ci. Laal na ci tam après combat bi. Li ma ciy waxaat rek mooy Ama Baldé, grandeur bi mu wane moom Modou Lo, wane na ne ñoom ñaar ay Sénégalais lañ. Supporter nañ xool ci loolu te xam ni Ama Baldé def na geste boo xam ne tey làmb dootu ko fàtteeti.
Yaa ma daan ak ni combat bi mel ci man, ma jóg fekki la nuyu la. Modou Lo dajeeg moom ñu akolaante ñoom ñaar. Loolu geste la boo xam ne na ci mbër yi bàyyi xel te nii di ci jàng lu bari. Làmb day jeex, ku ci waxoon lu ñaaw tey yaa ci am gàcce, ku ci waxoon loo war a wax tey yaa ciy wét am ci loo xam ne te di nga ko rëcc, te l'image day des. Nañuy bàyyi xel ni dimanche su làmb lënd bi da ci am solo. Nit nag boo dee wax ci dimanche te doo bàyyi xel lënd bi, saa bu lënd bi ñëwee mën nga am mbetteel mbaa nga am gàcce. Làmb daa war a boole ma te taaxale. Lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo mooy di santaat ñëpp, di waxaat ne Pikinois yi ni focus ci li nga xamante ni mooy Pikine, mooy focus li jëmale Pikine kanam ci côté yëpp. Ah, mooy maanaam ñu jéem a nekk benn. Àdduna amul solo, yii nii yëpp day paase. Après dañuy nekk ay mag, war di dem ci jàkka yi, war di daje ci jumaa yi, war di daje Màkka. Kon tey jii ne nay rafet rek, lépp lu ñu war a def, ku ci nekk Yàlla noppi na li nga war a am sa àdduna di nga ko am. Di remercier waat ñu jàppale Ama ñëpp, di remercier waat tamit waa kër Ama Baldé ci boppam, di remercier jabaram Penda Ndiaye bi nekk ba France. Suñu jabar jooju ñu koy remercier, di ko masawu, di masaw suñuy doom ñi nekk ba France, di masaw suñu yaay tant daba, di masaw tey ji Zil Balde. Grand Ama nekk champion ci yow la des. Ama nekk na mbër ba pare, mais Yàlla na la Yàlla may kàttan gi ak wér gi ak muñ gi.
Ak xolu muñ bi su
xolu muñ gi. Zil, man gëm naa ni kenn gënu la Pikine. Grand bu baax nga. Lenn dong laay moo may neex say kàddu, mooy maanaam man lépp lu may waay jaay neexuma. Man Serigne Touba ak maam Sali, man sëñ Fallou Mbacké laa gëm. Ku maandu nga, mais Sénégal boo noppee dañ lay bonal, mais nit ku baax nga. Di remercier écurie Falaye Baldé, mbër yi ndaw yi ñëpp, muy tey jii nii Jacob mi war a bëree le 12, ñu ngi koy ñaanal ndam. Pakola ci li mu jóge, félicitation. Babacar, ñoom booy Soq 2.
Demba Balde.
Demba Balde France.
jóge ba Europe ñëw Frère, ñu koy ma gis ko mu jooy.
Ñu koy masawu, di ko masaw, di masawu nag mafia wu Ama Baldé, mooy ay nitam, ñoom Malaw Seras, ñoom Maodo, ñoom Tafa, ñoom Tafa Aramda, ñoom Bas Fat Ndiaye, Fat Gaynde. Xam nga di masawu tey jii nii ñëpp ñu ci doon dox, ñoom Chico, xam nga ñoom Elu, ñoom Ifra Gisee, ñoom Père Tafa Naar. Est-ce que comprendre nga, ñoom Maalaw bu mag.
Waaw, Pocho gis naa ko muy def.
Ay ñoom Pocho, Pape Sarr, ñu koy masaw coono. Communiqué na fépp, mais nañ xam ne làmb la. Xam nga di remercier ki nga xamante ni tey mooy magu Baye Laat bi nga xamante ni soxnaam durant combat bi foofu lañ doon añee. Di remercier aussi Këpsa Kabias, est-ce que Bour Géwél, est-ce que comprendre nga, Jibi Karim, comprendre nga.
Mais Demba bu ndaw nag mooy star bi.
Demba bu Demba, Jibi Karim mi nga xamante ni tey jii Waaw, Jibi Karim mi nga xamante tey jii nii ak maanaam dafa bëgg Ama ba gëmeewu ko.
Fan moom laay tëjee. Mais ana Jibi Karim?
Mi ngi këram.
Bàyyi na.
Bàyyi nañ ko ci jour bi ci guddi gi.
Ba gars yi
Non, alhamdulilah, ñibbisi na ci jàmm. Parce que loolu noonu day am ci làmb, loolu day am ci làmb. Boo nekkee nit koo jege, bu tollee ci benn action bi nii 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 nii, da ngay jékki-jékki dugg. Loolu noonu alhamdulilah ba jàll. Loolu dal na Gris Bordeaux fii nii.
Dal na Papa Boy Djiné peut-être peut-être duggoon.
Dal na Gris Bordeaux tamit, dal na Gris Bordeaux tamit. Mais comme niñ koy waxee saa su ne, ñi ngi wax ne gars yi daal, comme niñ koy waxee saa su ne, comme gars yi ni ñu koy waxee saa su ne, ñi ngi masawu ñëpp naan nag Ama international ñu ngi leen ñu gërëm. Fans club Ama bi jóge woon Gambie bi nga xam ne Kabias moo leen daloon kër maire Ndeye Diaw, ñu ngi nuyu bu baax maire Ndeye Diaw, di nuyu sëñ Abdou Karim bu baax ak waa Ndindi ñëpp, di nuyu sëñ Fall Baye Góor, di nuyu waa kër Serigne Touba, waa kër Cheikh na Sa Cheikh Sana Cheikh na Sadibou, di nuyu waa Daaru Musi, di nuyu tey jii fépp fi nga xamante ni Joal Fadiouth, fépp fi nga xamante ni tey jii nii waa Kaolack.
Ah, lamb ji da ngeen ci dugaloon galaaj séeréer.
Non, dem nañ fépp fu ñu waroon dem.
Mais Demba mooy son problème.
Mooy comme ni ma koy waxee.
Demba bu ndaw.
Demba bu ndaw mooy star bi. Te tey jii nii comme niñ koy waxee mooy.
Xam nga xanaa moo Demba moo gën a nekk sax Ama Baldé star.
Demba mooy staru kër gi. Xam nga lu tax ma ne la mooy staru kër gi? Mooy maanaam phénomène la moom. Moom maanaam bëreewul, mais coow li mu ngi ci moom.
Coow lépp Demba la.
Mais nag lu bokk ci Fallaye am coow.
Waaw, Fallaye ni mel.
Fallaye ni mel, maanaam tey jii nii lu bokk ci Fallaye am coow. Mais lu may wax saa su ne rek, li passé passé na, yoon bi gudd na, ku mënul xaar doo fekkee bànneex bi. Na gaa yi ñëwaat ñu takkaat seen tiir yi. Ama Baldé xam na li ko war te dina ci nekk, te ku ko xam-xam ne gaynde la. Di waxaat gaa yi ko wër ñëpp, muy teg nuyoo bi ci loxo Maalaw Seeraas, ne ko jëlal booy bi, ñu àndaat ñëpp, ñu topp sa ginnaaw, ñu jàppalewaat ko. Ji di nuyu tamit suñu frère Jibi Ama mi nga xam ne dafa tëdd boobu ba léegi. Te nga bëri loo ci mën a dox. Loo xamante ni yéen ñi dox ngeen ci lu bari. Ñu ngi ciy woo les autorités de Pikine ñu jàpp ci mu génn réew mi. Tëddaay bi yàgg na, dajalal nañ ko xaalis ba téye, te yaakaar na dajale xaalis a gën a metti. Dajalal nañ ko xaalis ba téye, mais ñu ngi ciy woo képp kuy kilifa pour maanaam mu jàppale ñu ci Jibi Ama mi tëdd boobu ba léegi, ñu mën ko yóbbu ji faji ji ko. Combat bi bokk na ci ay combat de rêve am.
Man maa ngi moom waxtaan nañ ci, mu may yónnee ay vidéo naan mu dégg nga lu kii wax, dégg nga lu kee wax. Kon tey jii nii kooku tey jii nii nañ ko bàyyi xel, na ko gars yi ñëw jàppale. Mais Pikinois yi nañ jàppale Ama Baldé. Mais tey jii nii ñi nga xamante ni ñooy kilifa wu gox bi, Ama Baldé bis na ko tey dénk nañ ko Modou Gueye, président AS Pikine.
Jërëjëf, dénk nañ ko ko baax. Mais neel Modou Gueye mu ñëw jàppale Dakar Buzz ci social bi, ndax Modou Gueye ku social la, te li muy def ci Ama Baldé yëg nañ ko. Te nit nag àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk. Modou Gueye nañu recevoir, ñu seet ci ko. Du pour mu jàppale Fadel.
Man maa leen ko garanti. Ñaanuma ci permission moom, ñaanuma ko ci. Moom président Modou Gueye, problème mu jibi Ama bii nii ci sa loxo lañ koy teg pour nga évacuer ko mu dem Europe. Ak suñu beneen copain bi nga xamante ni mooy Demba Diop, dëkk fii ñuy ànd. Yàlla dogal ñu dem ba ñu dagg tànkam. Tey Fadal nga xam ko bu baax. Moom tamit problème médical lañ am pour maanaam mën koo génnee réew mi. Nañu gars yi jàppale ci yooyu. Kilifa dëkk bi nañ ñu jàppale ci loolu, rawatina Modou Gueye. Fadal, Modou Gueye dina la recevoir incha Allah rabbi. Te tey jii nii nitu social la. Président Macky Sall ci loolu mu ko teg noonu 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 da ko war a teg ci loolu, boolewaat kook leneen mu tegaat ko ci, parce que mi ngi jàppale waa banlieue bi. Merci beaucoup président Modou Gueye ci côté ni nga jàppale AS Pikine, li nga xamante ni mooy club bu Pikinois yëpp bokk. Tey jii di nga nekk maire Thiaroye Jidda Kaw tamit, ñu bëgg tamit nga wàcc sur le terrain jàppale waa Thiaroye Jidda Kaw bu baax, defar fa tali yeeg canal yeeg yëpp. Nga nekk tamit comme niñ koy waxee directeur impôt et domaine, yàlla na la yàlla lafal cet ci yen bi nga yenu foofu noonu, ba nga xamante ni tey jii nii doo fa am benn jafe-jafe. Jeune nga, conscient nga, dans l'avenir tu peux être un président de la République du Sénégal. Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk yi, di nuyu suma rakk Issa Laye ba Italie, maa ngi lay nuyu Aliak wax ak ma jéy, di nuyu waa Talzi Création ci xale bi nga xam ne nee naa leen ay ñawam du ko caaxaane, du sàcc piis, du tàddal ñaw. Xale baa ngi Pikine Ecotaf, en face nga xam ne moom mooy juste côté cinéma Awa. Ñëw leen fii, ku fi ñëw Talzi fat la, te kum fat doo fanaan bit. Xam nga kan laa yërëm? Kii dégg Talzi te ñëwagul ci Talzi, du sàcc piis, du tàddal ñaw, kenn du Talzi. Sadaxel mat laa nag balaa laa téeree liggéey, kenn du yow.